شكري لرب كريم من كان شكرا وأرتجي منه في الدارين أبكارا. شكري لرب كريم من كان شكرا وأرتجي منه في الدارين أبكارا. كتبت شكرا له ما قد رجوت به كوني سعيدا وسكرا وذكارا. وجهت وجهي في سهر النبي سندي للأكرم رفيع وهاب زكارا. رجوت من هدى لا زغره مالي ورفعه اليوم عني مهفارا. رجوت أن يمحو زلاتي جملتها عني وتطهيره لدهر كفارا. إني أخاطبه في البحر مغتربا ولم يزل جل قاهرا وجبارا. فجاهتني ربي بالآلاء هب لي أن أعود للبرير لكل من بارا.
Jërë ngeen jëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ba tey niñ leen ko waxee rek, bis bi mooy bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku ak a ñaanal Serigne Abdou Lahad Mbacké. Kii nu jàkkaarlool mooy Serigne Mame Mor Mbacké Sam. Ñu fas yéene janook moom rek mu daal nuy wax ay kaddu yoo xam ni dana ko fàttali ci jëmm ji nga xam ne moom la ñu fàttaliku di waajuram di Serigne Abdou Lahad Mbacké. Serigne Mame Mor, bismillah.
Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi xalqillah sayyidina wa nabiyina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi sawi tamkin, sawi makin wa tamkin, sawi ridwan wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, loolu la alquran wax, sadaqallahul azim. Laaj nga jëmm joo xam ne nag, neex naa wax, neex naa wax, naqari naa wax, muy Cheikh Abdou Lahad Mbacké mu baax ma. Liñ ci mën a témoin rek maay damay wax toujours ni sëñ Abdou Lahad murid sadiq la, ndax bëgg gi mu bëgg sëñ Touba jéggi na dayoo. Li koy firndeel mooy sëñ Abdou Lahad waxtaanam wépp du génn sëñ bi. Nee naa yaari yëf yi nag gën ko koo dégg, defe naa dana jafe ku ko def, muy mokkal alxuraan ak dégg alxuraan, fu ko neex tëb tibbe, ak xasida yi fu ko neex tibbe ci sëñ Touba. Li nga bi nga xamee ni ne magam ju baax joojee di Cheikh Mohamad Fadel, yàlla def na dégg nga mu nekk dem fee muy dalloo jox ko lenge yi, defe naa sëñ Abdou Lahad def na fi loo xamante ni bii ñëpp teg na ci seen bët. Maa ngi dégg jamono yooyee dégg nga ci RFI, rajo France Internationale, bi mu ne damaa bëgg milliard fii ngir tàmbali liggéey jumaa ji yokk ko. Ñu ne waaw, moom day moom benn xalifa la, ma nga toog foofa rek jaaxaan, dafa defe ni milliard lu yomb la. Ba tax na mu naan damaa bëgg milliard, nañu seet ba xam, waaye yaakaar naa ay milliards jox nañ ko ko. Jumaa ji ku fi ñëw la fa yokk boo ko xoolee xam ne sëñ Abdou Lahad ak li wër jumaa ji lépp ak daaray kaamil fee muy dalloo moom. Kon nag yàlla na ko yàlla fayal njabootam gi mu fi bàyyi muy Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, yàlla na ko yàlla may fan wu gudd Moo ki rakam. Lii daal lañ ñëwoon no, rawatina nag kër gi nga nu ngeen nu fekk muy sëñ Dan, di sama rak, di sama xarit, di ko amuk taalibe, di ko baax moom itam. Yàlla na ko Yàlla yokk xéewal ak yëpp ci barkeb sëñ Fall. Waaw, loolu daal loolu la naman ci luñ ci wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Mbokki téléspectateurs yi, lii mooy kàddu yi nga xam ne moo bàyyeekoo ci sëriñ Mamor Mbacke Sam, muy kàddu yu am solo yoo xam ne kàddu yu wëllëre la, waaye kàddu dox mbokk la, waaye ak kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati na ko ci jëmm ji ñuy fàttaliku muy sëriñ Abdou Lahad. Wa axiru daawaan alhamdulillahi rabbil alamin wasalaam.